Soxna si bismillaahi ma jóg man sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratullah. Man sant lillahi lillahi. Soxna Jaara ñépp ñépp ko gàddul sant boole siyaare ka ñaanal Jaaratullah.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Noo ngi lay jox nuyoo sa wayjur Baye Serigne Hassan Seck, xalif général bu Canaba. Kii toog sëñ Madika Seck, macha Allah, di xaritu sëñ Muntaxa lool, mu bëgg ko lool. Kii toog di El Hadji Papa Mor Gueye, nga xam ne lépp lu ay ci wàllu daayira yi ak njàng mi Canaba moo ko yor. Man mi itam di sëtu xalifa bi, boo tampee internet bi, koo gis ci wetam mu toog muy jot li kàddu sëñ bi, man mii la. Kon tey dañoo ñëwoon rek doon ànd ak yow mbégte màggal gi, ñaanal la, di sàkku ci yow ñaan, di ñaan Yàlla nañ ko fekk ay déwén yu baree bare bari ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu daal moo doon kàddu yi. Ñoo ngi ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Yow it Yàlla na nga gën a am ngërëmal Soxna Jaara. El Hadji Pont, bu fekkee am nga loo ci teg, nga wax ko ma.
Nañ ko boo am na loo xam ne boo ko bëggee dëgg-dëgg, am na ay téereem yoo xam ne ci nga ko mën a amee. Soo ko jàngee di nga dégg lu wér, di nga gis lu wér, di nga yëg lu wér. Léppam di lislaam. Waaw, sëñ, léppam di lislaam. Moo tax saa bu ñëwee fii dañ ñëw ba agsi fii, ñëw ziar la. Sëriñ Muntaxa mi nag di suñu wëllëre woo xam ne da ko jàpp mu dëgër lool, buy koo xam ne dañuy dem sax ba yéemu ci yëg gi nga xam ne da koy jox doomu aadama. Waaye incha Allahu rabbi ñu ngi koy ñaanal guddi, di ko ñaanal bëccëg, dina fi gën a yàgg lool, ndax ak yàggam fi mooy yàggug lislaam. Léppam lislaam la, ñëpp la teg loxo, ñëpp, amul murit, amul tijaan, ñëpp loxo sëñ Muntaxa loxo mu ngi ci ñëpp ci réew mi yëpp. Loolu nag ku mel noonu nag ba pare di sëtub Sëriñ Touba, kuy ab jullit dañ ko ñaanal Yàlla. Te yow nag yàqoo ci dara, Yàlla Yàlla gën la fee yàggal, nga ànd ak moom, ñun ñëpp ñu ànd ko, lépp di lislaam rek. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Sëriñ Madika Seck, yaag Alhaaji Pape Mor Gueye ak suñu jàmbaar ji nga àndal muy sëñ Aliou Ndoye, soxna Baali Muntaxa moo ngi leen di sant, moo ngi leen di gërëm, ndax gis na ni ngeen jàppee sëriñ bu tedd bii di Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Lu xew ci moom di ngeen bàyyi ko Canaba ñëw ba ci moom, saafanteeg moom, ziyaaranteeg moom, xam ne islam gi yëpp benn la, ndax loolu dafa bokk ci bennoo siggil islam. Kon su ngeen bàyyi ko Canaba ci bis bii ñu wooteel soxna maam Jaariyatullahi Mariama Bousso, soxna Bali nee na moo ngi leen di sant, waaye soxna Bali nee na moo ngi leen di gërëm, ndax ku ne xam na seen digganteeg Cheikh Mouhamadul Muntaka. Sëñ Muntaka nag warteef yii ngeen wax ne bu tabaski jotee wala korite jot wala gàmmu Canaba jot mu def ko, sëñ Muntaka loolu warteef la, ndax sëñ Muntaka l'islam rek ko ñor. Sëñ Musula, sëñ Muntaka l'islam rek lay liggéeyal. Sëñ Muntaka du xalif général des mourides, moom xalifa l'islam la. Ginnaaw sëñ Muntaxa xalifa l'islam la, fu l'islam wootee sëñ Muntaxa bu ma fa mënta dem, ndawam dana fa dem, ay addiyaam dana fa dem ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi ak l'islam. Kon nag soxna saa ngi leen di sant, seen dikk gi neex na ko lool, moo ngi ñaan ci barkeb soxna Jaara, Yàlla nañ ci daje ngërëmal soxna Jaara. Nee na sant na leen, gërëm na leen. Moom daal li muy sàkku ci bis bii mooy ngeen ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, soxna Baali moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba liggéey bii ñu naal di ko liggéeyal sëñ Tuubaa, di ko liggéeyal soxna Jaara, Yàlla nañ ko yeggale lu mat 100 at ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, soxna si ñaanal leen.
Soxna si bismillaahi ma jóg man sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratullah. Man sant lillahi lillahi. Soxna Jaara ñépp ñépp ko gàddul sant boole siyaare Ka ñaanal Jaaratullah.